Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV.com, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bu tedd boobu, ñu ngi ciy jiital sunu waajur di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, muy bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram, fekke ak man ak tal, yéene yu yaatu ak projet yu yaatu yi mu yéene ci dëkku maamam bi, Yàlla na Yàlla defal ko mu àggale ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ci toftal imam ratib, muy imam Serigne Cheikh Amadou Seck, ak mboolem ay ima yi nga xam ni ñi ngi ànd ak moom ci liggéey bu tedd boobu. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Képp ku ñu jiite julli, yàlla na Yàlla nangul la. Ku ñu jullee, yàlla na Yàlla texeel la. Sëy bu nu fas, yàlla na ci Yàlla def barke. Di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck ak mboolem chef de quartier yi nga xam ni ñi ngi ànd ak moom ci liggéey bi. Waaye tamit di nuyu mboolem autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet ak adjoint ak monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne, ak mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp. Di wax nag alhamdulillahi rabbil alamin, ndax ndëga ni si daaw ñi ngi woon fii ànd ak yéen ci émission jotaayu Alquran, di émission daara yi. Daaw ak ren nag lu ne xaj, lu nekk xew na fi. Yàlla muccal ñu ci yu bari ya xew, moo xam ay naqar la yoo xam moo jamono ànd, moo xam ay bakkan yu jiitu ji la, wala ay xeetu tolof tolof. Yooyu yépp Yàlla muccal ñu ci, ñu koy sant bu baax, ndax kat ñam ko teg seen yaafus taxul mu dal leen, waaye ñun ñu fi bàyyi tamit sunu njàmbaar taxuñu fee des. Kon ñi ngi koy ñaan moom Yàlla subhaanahu wa taala mu gën ñoo teg ci yoon wi nga xam ne moom la gërëm ba keroog ñu koy fekk ji ci. Yàlla na yeex. Ñi ngi fii tey ci daara yi di Institut islamique Cheikh Ngouda Sarr, di daara ju ñu xam ci dëkk bi, di def liggéey bu am solo. Fekk sëriñ daara Oustaz Modou Sarr, moom it di kenn ci ñun, ñu yàgg jaxasoo ci ay liggéeyu lislaam yu am solo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Xam naa bala ñoo dugg ci émission bi, ca mooy xale yi bëggal ñu ci Alquran, dañuy ñaan rek Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu koor gii, Yàlla na Yàlla defal ñu màng yiw wi, ñu woor ko ci jàmm, mu nekk lépp ay xewal yu sëmbartalu ci biir réew mi ak ci àddina bi. Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Kon dañuy bàyyi Oustaz Modou Sarr mu nuyoo ak téléspectateurs yi. Bu ñu paree rek, incha Allah, ñu jëm ak moom ci liggéey bi. Kon Oustaz, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di leen baal, ñaan suñu Boroom mu boole ñu jéggal ñun ñëpp, di julli di sëlmal ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, Di ko ñaanal Yàlla moom ak ay saxaabaam, yërmande Yàlla ak xéwalam Yàlla bu mu dañ di dotti ko ci seen kaw ba ilaa yawmil qiyaama. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa réseau bi, di nuyu oustaz Maam Moor mi ànd ak ñoom ak ña leen ña des foofa nekk ca liggéey bu am solo ba di leen fa xaar. Yàlla na sama borom dolli leen tawfiq yéen ñëpp, jàppandal seeni mbir, gën leen a yëkkati seen liggéey ci lislaam ak seeni yéene ak seeni mbébét. Yàlla na ko Yàlla mottali. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi yewwoo ci tund wi ak foo man di yewwoo, di la ndokkeel ci weer wu tedd wii di suñu gan gu tedd gi di weeru koor, nga xam ne dugg nañ ci alhamdulillahi rabbil alamina. Ñaan Yàlla mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ne dinañ ko woor ca nam ko bëggee, sama borom nungu ko ca nam gën a sellee, tañ mottali ko ci jàmm, te li ci suñ kanam lépp suñu borom defal ñu ci tawfiq. Macha Allah, alhamdulillah.
Jërëjëf Oustaz Modou Sarr ci nuyoo yu am solo yooyu ak ubbi gu am solo boobu. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir. Kon mbokk yi, émission bi fas nañ ci ànd incha Allah ak ndongo yi ñuy waaj a lim. Ki ñu bëgg mu njëkk ñoo jàngal alquran mooy ku ñu wax Njaga Sekk, di doomu Sëriñ Alpha Seck ak soxna Marème Seck. Ki ci topp mooy ku ñu wax Ousseynou Ndaw, di doomu Sëriñ Mam Ale Ndaw ak soxna Salimata Fay. Ki ci topp di ku ñu wax Mëgey Sarr, di doomu Sëriñ Xalifa Sarr ak soxna Roqee Xulle. Ki ci topp nekk ku ñu wax Joor Sarr, di doomu Sëriñ Alaaji Sarr ak soxna Mbenn Siise. Ki ci topp di ku ñuy wax Mouhamad Fay, di doomu Sëriñ Ousseynou Fay ak soxna Koddu Sekk. Ki ci topp ca mooy ndongo bi nga xam moo ñu war a mujj jàngal ci jotaay bi alquran, mooy ku ñu wax Baydam Sekk, di doomu Sëriñ Mandiaye Sekk ak soxna Say Sekk. Kon incha Allah dañuy ñëw rek ci ki war a ubbi jotaay bi, muy sëñ Njaga Sekk, na ñëw jege si ñu fii mu jàngal ñu li ko jàppande ci téere Yàlla bi. Kon Njaga Sekk, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallahu fiika wa jazakallahu xayran. Sunu ndongo loolu di Njaga Sekk, jàng alquran ju neex, macha Allah, di doomu Sëriñ Alpha Seck ak soxna Marème Seck. Waaye tamit ubbee ko ci saar woo xamante ni bii daanaka moom ak weeru koor wi dañoo am ay relation, ndax màng mi woon ca Badar la ko ubbee. Ca ku ne xam na ni Badar mi ngi am ci 2 at ci gàddaay gi, ci fukkeelu fan ak juróom-ñaar. Weeru koor wàcc ci ñaareelu at ci gàddaay gi, ci weeru baraxlu. Kon ci weeru koor wi nu njëkk a woor ci la Badar xewe woon. Ca Badar bi nu xeexe ba pare, lan doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiru màng mi, ca mooy butin bi. Yàlla ni leen, wax leen ni leen butin bi kat Yàlla moo ko moom ak yonentam. Di lu am solo vraiment, xale bi di ko dégg jamono, wala sax boog ustaasam mi ko tànnal saar wi di ko dégg jamono, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Di ñëw ci ñaareelu ndongo bi muy sëñ Ousseynou Ndaw. Kon Ousseynou Ndaw na ñëw jàngal ñu lu ko jàppande ci alquran. Xam naa incha Allah bu nu paree rek oustaz def benn commentaire ci njàng mi. Bu ko defee ñu jëm ci beneen laaj bi. Kon Ousseynou, ñu bàyyi la nga jàngal ñu li la jàppande ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر بالأنثى ظل وجهه مسودا. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا، ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب. ألا ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallahu fiika. Sunu ndongo loolu di Ousseynou Ndaw, di doomu Sëriñ Mam Ale Ndaw ak soxna Salimata Fay. Macha Allah, moom it jàngal ñu alquran ju neex. Moom ma nga woon fële ca suratu Naxl. Macha Allah, jàng alquran ju dal aussi. Comme ni nga xam ni ki ko jiitu noonu la commencé woon bopp Lan Fall. Kon xale yi, xam naa sax buñ paree du ñàkk oustaz wax ñu ba xam xale yi moom dañoo ne ci yoonu wàcc wala xale yi dañoo ne ci yoonu mokkal wala ñu ngi koy yërndu. Loolu lépp di lu am solo, incha Allah après dañu ci dugg ak oustaz. Waaye daal ala kulli xaal, njàng mi jaar na yoon bu baax a baax a baax. Li mu jàng, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi soñu nit ñi ci ñu bañ ko boole ak dara. Waaye tamit ci biir saar wi, Yàlla ngi ci jox jigéen gëddaam, ndax mi ngi misaal ñi nga xamante ni bii ca yéefaru démb, seenu xel mu suufee tax na kun ci masaana bégal ni ko sa soxna am na doom ju jigéen rek, bu ko defee kanam ko commencé ñëkk ñëkk, muy xool ndax da koy gas def ko ci suuf si. Jikko yu suufe yooyu xam ne fa la lislaam fekk doomu aadama yi, waaye yóbbu leen ba jox jigéen teraanga ju mag a mag a mag a mag ba, macha Allah, bi nga xamante ne bi Yàlla woote na ci diine ji, ki njëkk a wuy si jigéen la. Deret ji nga xam moo ci njëkk a tuuru, deretu jigéen la, macha Allah. Waaye tamit jigéen ki njëkk a wuy si di sunu yaa Xadija, Yàlla cërale ko jigéen ñi. Deret ji njëkk a tuuru di deretu soxna Sumayya, Yàlla cërale ko jigéen ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àddina, jigéen a ko fekkee, mu jël, muy sunu yaa Aïcha, nee na bi sang bi génn àddina, mi ngi teg boppam bi ci diggante sama put gi ak sama suufu dënn bi, foofu la ko teg ba génn àddina. Loolu lépp di cër boo xamante ne bii Yàlla fa mu fekkoon jigéen ca démb yu suufe yooya, da koo teral ba jox ko cër boo xamante ne bi daanaka jigéen da ngay xool ne séddoo na façon boo xamante ni bii wax dëgg Yàlla bu am solo la ci diine ji. Yàlla na Yàlla fayal ñu sunu waajur yu jigéen ñi, waaye tamit sunu waajur yu góor yi nga xam ne ñoom ñoo leen uufoon ci kër ya ba ñun ñii ñëpp ñu mën caa juddoo. Jërëjëf. Kon yaakaar naa dañuy ñëw ci sunu ñaareelu ndongo, sunu ñetteelu ndongo, muy ku ñuy wax Mëgay Sarr, di doomu Sëriñ Xalifa Sarr ak soxna Roqaya Xulle. Ñu bàyyi ko mu jàngal ñu lu ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار، واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم، وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Allah, jërëjëf sunu ndongo loolu di Magay Sarr, di doomu Sëriñ Xalifa Sarr ak soxna Roqee Xulle. Macha Allah, jàngal ñu alxuraan ju daw yaram jooju, alxuraan ju neex jooju, waaye tibbe foo xam ñi xam ñëpp xam nañu, macha Allah, ca jeexantalu Ali Imran, xam ni aayaat yi xale bi jël, du ma wax sax xale, ndax ku man di jàng ba war a mën a dugg ci Ali Imran moom, kooku moom wax dëgg Yàlla, oustaz, yaakaar naa nekkatoo xale kenn. Macha Allah, di lu am solo. Waaye aayaat yi nga xam moom la jàng, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def bu jógee guddi war a def julli guddi, da daan jàkkaarloo asamaan sa di jàng aaya yooyu, mu nekk lu am solo, macha Allah. Kon ñi ngi koy ñaanal moom ak ñi nga xamante ne bi ñoo ko jiitu woon, ñoom ñëpp def leen ay, Yàlla def leen ay magu l'islam. Vraiment alxuraan ji neex na et puis daw na yaram tamit. Ku leen di déglu day xam ne seen sëriñ daara sonn na trop ci alxuraan ji nga xam ne xale yaa ngi koy jàng. Kon nag ñu ñëw ci ku ñu wax Dior Sarr, ah, moo toog nii. Waaw, boobaak léegi nag yaakaar naa ni tur wi moom moo dàq ci man ci daara ji. Kon ku ñuy wax Dior Sarr, macha Allah, moo war a ñëw, di doomu sëriñ Alaaji Sarr ak soxna Mbenn Cissé. Di ca jaare sax nag di nuyu ña ma bàyyi ca kër ga, ku mel ne soxna Dior Mbub ak soxna Aïcha Mbub. Yaakaar naa loolu ki may seetaan dina ma ko baal. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Kon Dior Sarr, kaay fii. Yow moom bi ma fi dugg seeg léegi tur yi ma déggagul ci man laa wax de, moom daanaka bu ma neexee ni yaa ma dàqalagul ci téere tur yi nga xam moom laa fi dégg. Kon nan la bàyyi nga jàngal ñu la jàppane ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب، ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن، إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jazakillahu xayran. Soxna soosu di Dior Sarr, macha Allah. Xam ni tey ñi ñi présenté moom rek moo ci jigéen, waaye nag mu am fulla, ndax bi mu ñëwee moom it dafa dem xool saar wi nga xam ne jigéen lañ ko tudde, mu jàng ko. Loolu di lu am solo, di suratu Mariam. Xam ni soxna soosu xam mooy yaay yonent Yàlla Isa, moom képp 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 la aw turam di jigéen nekk ci Alquran. Di nga dégg nag soxna diw, waaye jaar ci tur yi moom ci jigéen, Baqara ba Naasi, moom ku fi gis weneen turu jigéen wudul soxna si, na ñëw baaxe ma ko, incha Allah ñu yokk ko sunu àlluwa. Kon ñu ngi koy jaajëfal ci njàng mu am solo moom mu jàng. Yaakaar naa ku ko dégg rek dina xam ni ñi ko doon jàngal sonn nañ ci lool. Kon daal, yow mi nga xam ne ñi ma déggagul ñëpp yaa fi dàqagul aw tur, yal na Yàlla defal la tawfiq ak taysiir. War a ñëw nañ ci ki nga xam ni mooy sunu juróomeelu ndongo, di ko ñu wax Mouhamad Faye, di doomu Sëriñ Ousseynou Faye ak Soxna Koddu Seck. Mu ñëw jàngal ñu li nga xamante ne bii moo ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
Barakallahu fiika wa jazakallahu xayran. Sunu ndongo loolu di Mouhamad Faye, di doomu Serigne Ousseynou Faye ak soxna Kodou Seck, jàngal ñu alquran ju neex, macha Allah, ca dal. Yàlla na Yàlla def ko moom it mu nekk magum lislaam. Moom it jàmbaar la, ndax fam ñu jàngal moom yaakaar naa ca jeexantalu nam li la. Yàlla na ko Yàlla def magum lislaam. Kon xam naa dañuy ñëw rek ci sunu ndongo li nga xam moom moo mujj war a mujj jàng ci jataay bi, muy ku ñuy wax Baye Dame Seck, di doomu Sëriñ Mandiaye Seck ak Soxna Say Seck. Mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi. Tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى، وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallahu fiika wa jazakallahu xayran. Sunu ndongo loolu di Baye Dame Seck, di doomu Sëriñ Mandiaye Seck ak Soxna Say Seck. Moom it dama naan sax moom dafa ñëw jël ay responsabilités am, macha Allah, tëjal ñu ko ci njàng mu neex, wax dëgg Yàlla, mu jaar yoon. Yàlla na Yàlla defal la tawfiq ak taysiir. Xale bi di ko dégg jamono, ndax li mu wax ak ñun mooy weer wi ñu nekk kat muy weeru koor, ci leen wàcce Alquran. Foofa dañuy gis ni Yàlla moom daf ñu bëgg, ndax xéewal gu toll ni Alquran wàcc ci aw weer, nin ci war a sant Yàlla, koor moo ci yella. Maam xéewalu Alquran, sant Yàlla santuk làmmañ rek du ci doy. Kon nag sant ko ci bu fi weer wi ak seetee, Yàlla ni fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, képp ku fekkee weer wi na ko woor, na ko woor, ndax sant Yàlla foofu dëggantaan mooy nangoo weer wi, nangoo woor weer wi. Kon xale bi yàlla na Yàlla def ko mu nekk magum lislaam. Wax dëgg Yàlla, njàng mi jaar na yoon. Kon moom rek moo nekkoon ki nga xamante ne bii moo ñu mujjee jàngal ci jataay bi. Kon oustaz, yaakaar naa xale yi de ku leen dégg di nga xam ni ñoom de ay jàmbaar lan, waaye jàpp naa ne ñi nga xam ne aussi ñoo leen di jàngal ay jàmbaar dëggantaan lan. Bu ko defee, incha Allah, nga am benn commentaire rek ci njàng mi. Bu ñu paree nag, ñu ñëw ak yow ci sunu laaj bi nga xam moom la ñu yëkkatee jataay bi, oustaz. Bu ko defee ñu joxe dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Kon tafaddal mashkuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Waaw, Yàlla moom ay xéwalam dafa yaatu. Dimbali la nga mën a jàng Alquran, nit ñi dégg ko mu neex ci ñoom sax, ci xéwal yi la bokk. Dama leen di wax ni Yàlla daf ni: fa innama yassarnaahu bi lisaanik li tubashira bihi almuttaqin. Maanaam jàppandal gim jàppandal làmmañ ñi pour ñu mën ci jàng Alquran, bokk na ci pour ñi ragal Yàlla di mën a bég ci Alquran. Fa innama yassarnaahu bi lisaanika laallahum yatadakkaruun. Nit ki, loolu laa leen di wax jamono ju nekk, nit ki bu yëkkatee Alquranul Karim rek, ki koy diglu te xam ci luxa dara war na caa waaru, ki ci xamul dara it war na caa amee mbégte. Waaw, fa innama yassarnaahu bi lisaanik li tubashira bihi almuttaqin wa tunzira bihi qawman ludda. Waaye alhamdulillahi rabbil alamina. Lii nga gis nii nag, sëñ Mamour, xam nga da nga maa woo rek ni ma liñ defoon daaw lañ bëgg ñu defaat ko. Waaw, ma ni la ah, bismillah. Nga ne ma ndax mën naa ñëw? Ma ni la bismillah, mën naa nekk. Laataa ngaa ñëw it, damaa wax ci ñi yore xalxa yi ni leen ku ci nekk na ma jox benn xale. Ku ci nekk daal di jël benn xale rek jox ma. Kon nekkul lu ñu wàcc, te Yàlla dogal na it ñii ñëpp kenn rek, kenn rek moo fi ijjewul, waaye ñi si des ñëpp fii la ñu ijjee. Waaw, ñaareel ba it am na ci ñoo xamante ni wàcc nañ ba bay toppaat, am na it ñu ñu am yaakaar ci ñoom.
Lool sax nag ci diir bu gàtt. Waaye comme li nga wax ci ñoom, fi nga xamante ni fi lañ jukki, ku ci nekk fi mu jukki ak ki mujjee jàng, man maa ni ko jàngal aaya bu dëppook weeru koor yi, muy yaa ayyuhal kutiba alaykum siyaam. Ku ci nekk fi nga jàng, maa la ko tànnal ngir mu fàttali benn histoire. Waaye alhamdulilah rabbi alamina, bi ñu Yàlla dimbalee ba nga xam ni ki ñëw di ñu laaj moo ñu gën a xam li xale bi di wax, ba nga xam ne bépp xale bu yëkkati ba daaneel rek, yow da ngay saraa la mu waxoon yépp, ba ñi xamul li muy firi mën a xam fi xale bi tolloon. Macha Allah, ñu ngi leen ci sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Lii nag nekk na lu am solo. Ñun amuñu lu dul daara, te daara lañ xam. Waaw, ci lañ judd, ci lañ màgg. Bañ juddoo ba fi mu ne génnuñ ci daara. Moo tax ñun daara rek moo ñuy bégal. Su ngeen ñëwee tamit nag, ñëw indil ñu sukkur koor si, moo ñu dàqal ci sukkur suñ su koor buñ mën a amaat ci biir weer wi, lii ñu ci dàqal. Macha Allah, yal na Yàlla fayal ñu leen. Jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz Modou Sarr. Xam naa li may laytaay wax ji rek mooy ni nga jëfandikoo, képp ku wàcc sa bopp, Yàlla moo la yéegal ci yow, noonu nga jëfandikoo ci wax ji. Waaye yow mi tànn place yi mos, xam nga ni maîtriser nga ko bu baax a baax a baax. Waaye aussi ñu ngi lay jaajëfal, ndax it daara moom foo ko fekk pare na. Maam daara Yàllaa ko bindee noonu, ñoom dañoo pare toog. Waaw, loolu mooy mbiru daara, parce que xale yi kenn teewu leen fii pour maam di leen nax wala yu mel noonu. Maam ku ne xam na ne xale yi ñu ngi ci daara ji, toog fi, ñii internat, ñii di wàcc di ñibbi, mais ku leen déglu ak seen waajur yi nga xam ne ñoom ñoo leen meññ, dina xam ne xale yi moom da leen jàngal alquran, alquran la leen jàngal. Jërëjëf oustaz, vraiment sunu xol sedd na guyu. Oustaz nag, ma dese benn laaj. Da ngay déglu ñu naan ah, mbas mi day daan def na ay impact. Ay impact mooy mbas mi def na ay jeexantalam ci secteur yu bari. Ñu ni secteur koom-koom mi mbas mi laal na ko, secteur beneen ak beneen mbas mi laal na ko. Waaw oustaz, bu la bëggoon laaj ndax mbas mi laal na daara, loo ñu wax?
Mbas mi moom laal na daara moom dëgg dëgg. Waaw, mbas mi laal na daara ci ñaari anam. Laal na daara ci xale bi nga xam ni féetewul ci daara ji, jamono ji mu mettee ba mu toogoon këram, foofu laal na ci daara, ndax weer yim toog feeñ na ci moom, te it am na lum tardé. Laal na daara it ci koom-koom. Waaw, fi mu laal ci koom-koom mooy ku ne xam na ni daara ji, xale yi fi nekk, li ñuy dundee, ki leen di jàngal amul jotug jug di ko wuti. Seeni waajur yi leen jur indi leen fi ñoo leen di joxeel li ñuy dundee weer wu ne. Te da nga ciy gis waajur yoo xam ni jàmbaar lañu woon laataa mbas mi, waaye bi mbas mi ñëwee léegi da ngay xam ni ñii bëgg nañ, waaye seen doolee ko mëteetul. Te yow it, ginnaaw Yàlla daf ni, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni: "Balligu anni walaw aaya", na ngeen ma jottali li ma Yàlla yónni, den donte ni benn aaya nga ci xam. Yow kersa lay doon ci yow boo xamee dara, xale bi jàng ba weer dee, waajuram war koo joxeel lenn, manoon na ko, mënatu ko, nga ni ko ñibbil. Waaw, moo tax loolu faw daara yëg ko. Waaye tamit taxul Yàlla téye loxoom. Waaw, taxul Yàlla téye loxoom, ndax suñu sëriñ bi ma jàngal alxuraan daf ni ma daara moom kenn mënta wax ni neex na wala nga ni xéwalan ca, lu dul danga cay nekk ngir jëmmi Yàlla, ba lu la ci Yàlla fekkee nga xam ne looloo ci nekk. Loolu nag képp ku nekk ci daara loolu ngay dund. Waaw, ki jàpp ni yow yaa ngi am ci daara ji lu nekk sax, su ñëwoon ci daara ji nekk fekk yow ñetti fan, dina xam ne ni sutura ngay doxee, waaye yoroo loo denc. Loolu yéen ñi yor daara ak ñëpp xam nañ loolu. Yàlla dogal nag jamonoy mbas mi bi nga xam ni metti na, Yàlla day dogal saa bu ñu demee ba nga xam ni mel nañ ni lu jaaxle, Yàlla day dogal am ñu Yàlla tàggat seen xol, ñu ñëw indil ñu fii xéwal. Ba ci bokk na ci seen kuréel gi, sa toogaay taxul, waxoon naa ko fi daaw. Seen kuréel gi ñoo fi njëkk a ñëw indil ñu ceeb bu bari ak diw bu bari, jëlaat xaalis def ci enveloppe bu duun jox ñu. Loolu nag ndimbal la ci daara. Te noonu mu ñu ko soxlaa woon, bi ngeen ñu koy indil, dafa fekk ñu soxla ko. Xam nga liñ ni wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, loolu moo ñu daloon keroog. Ba ngeen ñu koy jox, dafa fekk ñu ànd ak am ci soxla nag. Waaw, moo tax nag, macha Allah. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla suñu boroom mi nga xam ni moo ko fi indi, mu teggi ko. Te it lépp lu jafe woon nit ci wàllu am-am ak wàllu wéradéeg yooyu yëpp, suñu boroom remplaçaat ko, indi ko xéwal gu yaatoo yaatu.
Am na ci xale yi sax ñoo xam ne ñu ngi fii ci daara ji, ñoo xam ne Yàlla dafa dogal seeni waajur ñoom it diggante daaw ak ren ñu wàññeeku fi. Donte ni amaana mbas mi leen yóbbu wala lu leen yóbbu, sama borom moo xam, waaye ñooñu it daara ji da leen di jël boot leen, ñu nekk bokk ci cas social. Macha Allah, jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf Oustaz Modou Sarr, yaakaar naa mën nañ faa jaar yëkkati suñu jotaay, di jaajëfal vraiment ñi nga xam ni ñoom lañ fekk ci jotaay bi, ndax man bala ma ñëw sax ci commenté léegi li nga wax ci mbas mi ak daara, dama fay fekk loo xam dafa maa neex lool. Mooy bi ma dugg see, gis naa ni ñi nga xam yaa ñoom yenn seq daara yi ci ay jàngalekat, gis naa ni joxante cër, worma ak wàcc mokk. Man dama ko fay seetlu. Xale yi aussi, ndax ci ginnaaw caméra yi, wax dëgg Yàlla, xale yaa ngi toog di ñu seetaan, mais kenn néewul benn yoon noppi leen. Loolu aussi di lu ñu marqué vraiment. Kon daara mi ngi jàngale, mais aussi mi ngi yar. Oustaz Modou Sarr, vraiment ñun kontaan nañu trop, ndax laaj bi ñu la laaj, dangaa tontu tontu sëriñ daara dëggantaan. Mbas mi la la laaj ndax laal na daara. Yow li la gën a metti ci fam laalee daara mooy xale boo xam xëy na mbas mi dox diggante ma nga mën ko jox bind, munta ñëw, ndax booba restez chez vous moo amoon, mooy kenn ku ne na nga toog sa kër. Kon xale bu munta ñëw nga jox ko bind, kon boobu métit métit nga njëkk a yëg. Waaye aussi bi nga xam ne métit métit la, mooy oustaz junj na ko ca falaay woowee ñëpp aussi, mooy waajur wi kat daan na fay, waaye ku ne xam koom mi bu doxul, waajur wala mu daan am dootu ko amati. Kon loolu faaw mu def jeexantal ci daara ji, ci sëriñ daara bi munta delloo ndongo bi ndax sa fay dafa yéex a ñëw wala dafa tardé. Kon nag foofu ñi ngi fay woo képp ku Yàlla mane gan, na xam ne daara wërta xaar sax ba naan soxla na, mais yaay ñëw jege ko, jël saw ñàq jox ko, ndax alquran loo ko jox, Yàlla xam ne bis boo demee ba dugg ci bàmmeel, Yàlla na yeex, di nga xam ne dërëm boo ma mas a joxe bu nekk bi nga jox alquran moom dafa bokk ci dërëm yi nga xam ñoo ci gën. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Di woon seen mbokk Mame Mor Mbengue, ñëwoon fii ci daara yi Institut islamique Cheikh Ngouda Sarr, fekk fi sunu soppe di sunu xarit, ñu yàgg lool, macha Allah, depuis daara sëñ Ousseynou Seck di ci bay waaram, Oustaz Modou Sarr, mais mu nekk ku jàppandi, àndoon ak sëñ Talla Sarr, xam ni moom dama naan caméramanu daara yi la, ndax sëriñ Talla Sarr ndongo daara la, li xale yi jàng moom bu ñu ko joxoon micro bi mu jàng ko. Kon loolu la Yàlla defal waa Thiénaba TV.com, moom lañ àndaloon ci liggéey bi, di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon ak jeneen daara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.